5M TV Sénégal.
Kon yow mi dëkk Touba te am yéenay jàppale Ousmane Sonko, soo demee ca urne ya di nga fa fekk bulletin Yewwi Askan Wi, waaye boobu bu ko wote ndax amalul solo département bi. Na nga wote bulletin bii nga xamante ni mooy bu mboq bi, am photo Ablaye Wade bi, am gubu mboq bi, am mbind mu bula mi. Mi ngi nii ci sunu kanam, muy Wallu Sénégal bu doon bu baax bi tamit doon Yewwi ak Wallu, na ko ñëpp xam. Liste bii ku ko wote na nga xam ni jaamu nga Yàlla, ndax xeex nga góor jigéen, ñaari tur du am ci Sénégal. Liste bi ku ko wote, sëriñi daara yi nii jàpp di leen tëj guddi ak bëccëg, dimbali nga leen muy 15 sëriñi daara, te boo leen limee ci région de Diourbel lañ dëkk, rawatina Touba. Waa ñun amuñu lu dul diine, amuñu lu dul lislaam, amuñu lu dul sëñ Touba. Kon nag nañu fa yóbbu ñoo xamante ni dinañ sàmm ngor, sàmm lislaam, sàmm diine, sàmm la fi sëñ Touba bàyyi woon. Ndax 7 at yu manqué 3 weer, 7 at, 7 weer, 7 waxtu, 7 saa, sëñ Bamba képp kot rokk dong bëggul nu nasaraane, bëggul nu dem sawara. Moo tax sëñ Moussa Ka ni ko dogon ko nag sa dem gi wolof nasaraane te bilaay kon ñëpp dem niiraane. Jaaraamaa Seexul Xadim, bañ rek ba Assemblée nationale.
Man li may wax bariwut. Li may wax moo di ne nit ki su la bëggee dimbali day ñëw ba fi nga dëkk, mu xam li ngay dund, xam li la metti. Kooku bu ne laa dinaa la dimbali, war nga koo mën a gëm. Fii képp ku sosoo APR mus ta teg tànkam fii ma taxaw, mën naa koo giñ ci alxuraan. Musu ñoo taxaw fii pour xam li ngeen dund, ñoru leen sax. Nit ki nag du ne kenn du ma nax, mais duñ ma nax naxaat ma, loolu la nit war a bañ. As gor de bañ ko ko nax ñaari yoon. Nax nañu benn yoon, ñun ñëpp a ci bokkoon yem, mais bii yoon bu ñu naxaatee ñoo ko tey. Sëñ bii Mbàkke sant, bu ko neexoon toog fa mu war a toog, maamam liggéeyal na ko, waaye yërmande doo nga ko indi. Yërmande ja nekkoon ci maamam moo nekk ci xolam bii. Seen carte yi yéen a ko moom, wootal leen ko Wàllu Sénégal. Ablaye Wade jomb na fa muy naxee, 100 atam mat na. Lu mu leen wax fayee leen ko bor. Serigne Cheikh Thioro Mbacke mi waxi noppi, Serigne Cheikh Massamba Mbacke mi waxi noppi, Serigne Moustapha Diouf waxi noppi, ak kilifa yi ñu àndal yëpp. Sëñ Abdou Bara Dolly Mbacke ngi ne ci oto bi. Kii li ko ñor mooy ñëw dimbale leen, xam seen méttit, mu yëg ko. Su demee ca urne ya, bu ñu amee majorité Assemblée nationale, faj seen ndimbal day mën a yomb. Ndax wax dëgg Yàlla, Sénégal buñ saña mu nekk dëkku naataange, waaye njiit mu bon kenn mënut a neexal mooma réew. Bu leen nax seen bopp. Réew mi pour mu neex, fokk jiit yi jub, di liggéey, yërëm leen, bàyyi dàq doom dóor doom. Ku sëqat nga tëj prison, say doom nekk fi di fowee suñuy pétrole ak suñuy milliards di jaaba jonge. Loolu moo fi jeex. Wasalaamaaleykum.
Waa ndeysaan, macha Allah.
5M TV Sénégal.